Saaliw ndaw la lu rafet jikko. Mi ngi sosoo ci famille bu ñàkk, waaye ñàkkuk fameem terewu ko am gis-gis bu sori ngir doonub doktoor gannaaw bu jàngee ba noppi. Saa bu vacances masaana jot, da daan wut lenn ci ay bagaas di ko jaay ci kër yi ngir bu école ubbee mu am lum mën a faye ak duggam ak téere yamiy jàngee. Benn bis muy jaay ci benn wilaas, xiif bu metti dab ko te yorul benn dërëm ci poosam. Mu xalaat dugg ci benn kër ngir sàkku fa lum lekk. Saaliw fëgg na ci benn buntu kër, ab xale bu jigéen ubbil ko. Mu am kersa lool ca la bëggoon a wax, mu soppi wax ja daldi ni ko: man dama doon sàkk ku ma may ndox ma naan. Waaye soxna si gis ci kanamu Saaliw ak xiif gu metti. Soxna sa indil ko kaasu meew ak lekk gu neex lool. Saaliw lekk naan ba màndi. Gannaaw ba mu laaj soxna si ni ko: léegi nag ñaata laa lay fay? Soxna sa ni ko: déet, dooma fay dara, ndax sama yaay nee na jëf ju baax amul njëg ci àdduna. At yay dem ba Yàlla dogal Saaliw bokk ca doktoor ya gën a mag ca capital ba. Xale bu jigéen ba it doon na mag gannaaw ba mu amee borom kër ak ay doom. Waaye feebar bu metti gaar ko, feebar boo xam ni tëna mboolem doktoor ya nekk ca wilaas ba, nu yebal ko ca capital ba. Doktoor yu bari def ci gëstu ba ñu mujj woo doktoor Saaliw ngir intervention médicale. Ba mu déggee turu wilaas bi soxna sa jóge, mu gaawantu dem dugg ca saal ba soxna sa nekk. Ba mu ko gisee rekk ca la ko xàmmee. Doktoor Saaliw def lépp lu man ngir sauver dunduk soxna sa. Gannaaw góorgóorlu gu yaatu, alhamdulillah, soxna si jotaat na wér-gi-yaramam ci loxoy doktoor Saaliw. Gannaaw ba doktoor Saaliw jël aw kayit ngir bindal soxna si facture bi mu war a fay. Ca mujjug facture ba, Saaliw bind na ca am mbir. Ba mu noppee, mu jox soxna sa kayit wa. Soxna sa tiit lool ngir yaakaar na ni bu ubbee facture bi, xaalis bu bari dana ci nekk lu mu war a fay, te fim na ni yorul benn dërëm. Gannaaw xalaat bu yaatu, soxna sa ubbi na kayit wa. Mu gis ca facture ba muy lu cher lool, waaye ca mujj ga nag ña ngi ca bind ni fay nañu facture bi lépp ci palaatu lekk gu neex. Ay minit yu néew, Saaliw dugg ca saal ba, daldi fàttali soxna si lekk gu neex gam ko joxoon keroog ba mu nekkee étudiant daan jaay ay bagaas ca seen village. Soxna sa bég lool, daldi sant Yàlla mi nga xam ni moo ko booleeg doktoor Saaliw ngir mu taxawu ay mbiram. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi ñaari mbir la. Ba ca njëkk mooy, yow ndaw li toll cim njàng, sa gént gu rëy gi nga gént ngir doon ko ëllëg, bu la ci dara génnee. Bul ni samay waayjur dañoo ñàkk ba tax nga bàyyi sam njàng. Bul ni li ma bëgg a doon dafa rëy, mënuma koo doon ba tax nga bàyyi sam njàng. Déet, góorgóorlul te am gis-gis bu sori tey dox jëm ca. Nit ki lim bëgg te gëm ko, bu ca góorgóorloo rekk, inshaa Allahu Yàlla dana ko ca dimbale. Ak loo mën a jàng nag, moo xam école ba mbaa ngay jàng métier. Ñaareel ba mooy, yow mi def lu baax mu jëm ci nit, bul ci séentu mukk ngërëmal nit mbaa payoorug benn doomu aadama. Defal rekk ngir Yàlla. Jëf ju baax du réer borom mukk ak lum yàgg-yàgg. Bu jëf ja sellee te Yàlla rekk tax, fàww dina la jariñ àdduna, dina la jariñ allaaxira. Bul xeeb jëf ja nag ak lum tuut tuut, na sell rekk te Yàlla tax, ndax Yàlla buy fay day ful rekk ba fam ko neexee.